Amee njëriñ. Waaye koo ci gis téléphone am bi mu ngi am 70 àndalaa buri ak 71 doy waar. Loo koy doyee? Yow loo xam ne gis nga xaalis mën na nekk ci électronique, Wave wala Orange Money, nga jëriñoo ko, mais doy waar ak àndalaa buri, non, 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 téléphone doo ko jëriñoo. Dafa am jigéen ñu bëggul yónnee seen doy waar, bëgguñ ko. Mais du ngeen respecté ne kii bëggul doy waar, waaye nga naan non, jigéen bu la bëggee yónnee la doy waar. Pour la principe bu yónnee ak principe bu mbëggeel bokkuñu. Dama ne yéen jigéen ñi laay wax, ku bëggut a yónnee bu leen yónnee. Ba pare man d'accorduma toog ne yónnee ma lu neex, déedéet. Moom góor gi na jël boppam wane caméra bi nii nii ba kanamam feeñ, mu wàcc ba ci doy waar àndalaa bu mi yéegalaat ba nga xam ne moom la, mu yónnee la ko sans une vie. Bu mu la ko yónnee vie seule de, na la ko yónnee nga xam ne wóolu na la. Su ko defee yow it nga door a yónnee. Waaye toog téye sa àndalaa buri, jigéen nga war ko respecté, fonk na ko yónnee ma. Na la sa yaay yónnee, foofu nga jóge, nga bàyyi bu jàmbur, kii doon yaayi jàmbur la. Dama ne yónnee ma sa taat bu ko kenn nangu. Su ma taata ngi nii am, maa ngi nii yónnee, man mën naa koo comprendre. Mu téye nga téye. Waaye toog téye sa àndalaa buri sa biir tubéy, ñàkk respect ci jigéen ba bëgg a de na ko yow yónnee ma sa doy waar. Su la ko waxee na ko bu sa yaay am rek laa am, benn la. Saaga woo ko, dëgg nga ko wax. Parce que moom saaga dafa weesu mu téye àndalaa buram na la yónnee ma sa doy waar. Loolu yabaate weesu na ko. Yabaate duñ ko jéggale. Billaahi, yabaate duñ ko jéggale. Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Ñu di ko tooñ 13 ans biir Makka, mu daw génnee fa dem Medinatu Munawwara pour am jàmm. Bañ ko fa fekkee muy yabaate ne Yàlla daf ko ne demal nga jihaati, demal fayu. Kon ci yonantu bi képp la ñuy roy. Ku leen tooñ baal leen ko, ku juum baal leen ko, waaye yabaate des koy faj. Góor gu toog leem àndalaa bureem na la yónnee ma sa doy waar, na ko bi sa ndey am rek laa am. Du saaga ndey. Fu ngeen dem yaa nekk ci dëgg. Te moom bu ndeyam sax la war a laaj ndax foofu la jóge. Bu ñëwee ba ci mbirum taat, règlement bi sa simple. Ku la maccalut bu ko maccal, ku la maccal maccal ko, ndax taat taat képp la, te buñ ci raxas mu set, buñ bàyyi mu tilim. Muy benn règlement. Balaa nit di la laaj taat moo ko soxla, na la yónnee bosam te na kanamam feeñ, te bu mu ko def vie seule. Xam nga vie seule lan lay tekki? Li ma lay yónnee bugguma nga am ko sa téléphone, wala li ma lay yónnee bëgg naa nga gis ko, wóoluwuma la. Ñaar yi rek lay tekki. Waaye koo óolu avec confiance 100%, doo ko yónnee vie seule. Ñaar lii rek lay tekki: bëgguma nga denc ko sa téléphone ndax àdduna wóorul, wala àdduna wóorul sa, mais man maa ko bëggul. Muy benn. Ñaareel ba, wóoluwuma la, yeggaguñu fu ma la war a joxee lii pour nga téye ko sa téléphone. Ñaar yi moo waral vie seule. Mais nit ki lim la yónnee vie seule, am na ku mu ko yónnee te du ko def vie seule. Man nag su ma demee ba di la yónnee vie seule, daf may leer ne wóoluwuma la, duma la ko yónnee. Lu tax ma la ko yónnee? Parce que léegi koo fi mu Adama. C'est juste pour sa xel mi dal ne yoru ko rek, mais wóorut la ne nit ki yor na ko. Def leen attention yéen sumay jigéen, dama leen bëgg. Demal snap, falaam naa la. Sa xel mooy dal na snap duñ ko capturer rek, sa xel a dal, mais xamoo lan leen la gàddu la. Moo tax ñu bari dañuy bàkku naan kenn yorul suma lemotif, yaa ko foog rek. Mu ngi ci téléphone yi dina bët, day nelaw rek. Waaye yàlla na ci sutura yokk.
Kon dama bëgg ngeen xam ne bu mu dara visel boo ko ubbee fekk tëjaatoo mu ngi ubbeeku. Ba pare dafa am ay application yu sophistiqué yu nekk ci àddina. Gis nga bu dee Android am na application yooyu am mën na capture d'écran même benn visel, parce que third party application la. Ay iPhone nanguwu ko, mais kuy utiliser yi Android, Samsung yooyu noonu, ay Tecno da koy nangu. Day capture même benn visel, su paree monter ko, defar ko mu mel ni yaa ko ko yónnee. Technologie fi mu toll, ay visel yëfi dof la rek ak dalal xel. Mais ku la bëgg a képp dalay képp. Man nag fi suma mentalité toll mooy bu ma la bëggee man ma wóolu la, wóolu naa la. Su ma la óolu, óoluwuma la. Su ma la wóoloo nag tey dund ak yow, lépp lu may def day sincère. Bu paasee lu ma ci naqari ma muñ ko te xam ne mbëggeel la ma ko jaral te duma ko réccu benn yoon nag. Man réccuwuma dara lu ma def ci mbëggeel de. Réccuwuma dara lu ma def ci mbëggeel. Ba tey fii ma toog nii, maa ngi defar àndalaa buri ba mu baax na ko ràjj photo yónni. Maa ko moom, yow laa bëgg, lu si yoon nit. Yow nag bés boo manqué ba génnee génneel, dañuy xool rek après mu jàll. Ki ma ko sekkal rek laa ko wan. Ba fii ma wax nii tey nii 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 nii. Nice ak ñi ngeen bëgg sekk leen ko. Li man fii laa nekk, ndax lu baax la, ndax lu bon la, I don't care. Waaye man fii laa ne. Yow laa Ki bëgg waxi caga nag, ci waxi caga nga koy fekk ba excité loo ko. Ki ko bëggul bu ko ci fekk. Da ngeen war a doon ay nante. Ki bëggul waxi caga, loo koy waxee su ma la jàppee, bu ko wax loolu. Gis nga jigéen bi bëggul waxi caga moo gën a valoriser relation ka taat. Ki bëgg waxu caga moo gën a valoriser taat ka relation. Am na ñoo xam ne mën nañoo ñàkk a nekk ak yow ci relation, mais foo ko bëggee ñu jox la ko ndax sa taat la ñu bëgg. Am na ñoo xam ne bu ñu nekkee ak yow ci relation mën ngeen a toog at du ngeen laalante, mais xam nga ki ne lim bëgg ànd ci ak moom ni mu ko bëggee defee ko noonu. Lii laa wax.
Xamal nag jigéen ji nga bëgg lan la bëgg. Lu mu bëgg nga ànd ca moom, li mu bëggul nga ba ko mu jeex. Am na nit ñoo xam ne mënuñoo laalante te sanguwuñ. Mënuñoo laalante ba pare it te sanguwuñ. Loolu boo ko amee, bu ndox mi seddee bu ko laal, parce que bu paree day sangu te mënta sangu. Am na ñoo xam ne balaa ñu lay laal sax faaw ñu sang la yow. Ak loo set set set, ñoom dañoo bëgg a gis ne sangu nga. Xam nga, soo génnee ndox mi taq sa kaw, yooyu daf leen di excité loo. Nit ñi dañu doy waar de. Man sëriñu nante bi maa la mën a wax loolu. Nekkut ne ñëpp a yem envie ci góor de. Am na ñoo xam ne nga sangu noonu ba oddoo serviette bu weex bi, ndox mi xaw a taq-taq nii, laa ilaha illallah, moo leen gënal jouru tabaski, moo leen gënal tamxarit, moo leen gënal gàmmu. Yàlla bu laal sa déodorant nag ba mu kii, oh là là, dañuy mel ni ñu bëgg a dee. Loolu demal nga sangu ko. Te góor ak jigéen bu ñuy sangu, bu ñuy sangante, njàmpe amu fa yoona. Bugguma njàmpe ci góor ak jigéen buy sangu. Wax naa ko ba sonn. Boo ko sangee ba ci digg ginnaaw gi, mu xaw a wéeru nii. Yéen nag da ngeen di réew nag, bu ñu leen di sang da ngeen di xaw a tóoj mel ni kanaara, xam nga, bàyyi ko ci ginnaaw. Yooyu ci la bokk, ci sangu bi la bokk, t'inquiète. Gis nga, boo xawee mel ni ku tóoj noonu, écarté say tànk, mu mel ni ku lay maase waale ci douche bi, ndox mu tàng baa ngi wàcc, shampoing baa ngi wàcc, muy raay. Bu ñëwee ba ci xarandellali nii, mu dugal loxoom ci.
Waaw, Gambia nee nanu yow, Nigeria nee nanu yow. Waa London nee nanu yow, Medina nee nanu yow, Ndakaaru nee nanu yow, Ghana nee nanu yow.
Kolaat ko, setal yaramam ba mu set, nga jël sarbet wodd ko, ngeen brosu, mu jël daraay daraay karaw gi ba mu wow. Su ngeen génnee ci douche bi, dem leen ngeen naan seen benn thé bu ndaw wala benn jus bu ngeen defaroon naturel quoi, comme ngeen jël légumes yi, carotte, you know, nal ko jus, kenn ku ne ngeen naan demi kaas. Saa yu ngeen di tëddante, jël leen ndox teg seen boppu lal. Su ngeen demee, yow góor gi, tëddalal sa jabar, bul nangu mu def benn effort. After bathroom sex, nii nga koy defee. Su boobaa da ngay mel ni xar muñ fees ba pare, ba génnee mbàq yeeg butit yi, nooy def?
Da ngay jël jaasi na ko réll ci digg bi, xare la ko. Waaw, yaay buusire bi, moom mooy ndawal li. Déglu leen alquran, seeni jabar ngeen ne ha, mu ne comme seen tool, ñëwee leen leen nu mu leen neexee. Yàlla dégg nag. Nga nuyoo, koy nuyu, fooy nuyu ak noo koy nuyoo. Da ngay ubbi sa làmmiñ, nuyoo nga ba pare, bàyyil lu ci des, raayal, jàppal Zik FM bi ak RFM bi ak fóonante ak câlin. Balaa ngay delsiwaat fa nga nuyoo woon muy doy waar bi, danga koy fekk mu ngi commencé am inondation, di tooy tooy bu garaaw. Nga jël sa baaraam bu dijj bi, bul dugg ci biir, waaye nga vérifier tooy bi lan la lay jox. Bu la tooy bi joxee ne tooy na fépp, il est temps nag delluwaatal ca Zik FM ba ak RFM ba, dellu ci loos bi fóonante. Boo wàccaatee rek defal sa wareef. Boo wàccaatee defal sa wareef. Melal ni taalibe boo xam ne dafa ñaani lekk ngoon bañ may ko ko, mu tiim bool bi, du ko jaarale yoon, bul jaarale dara yoon. Kon maa ngi leen di xamal ne am na jigéen ñoo xam ne mënuñoo laalante te sanguwuñu. Même dem ginnaaw 11 lu ci tegu, am na ñoo xam ne buñ ca demee sax dañuy sangu. Ñoom saa yuñ demee après 11 dañuy sangu. Léegi nag ñàkk a sangu, tilim ak yeewu suba teel a ci yeme. Saa yoo ne tissooli ñu ne la yaram kàlla. Ñoom bëggee neen ko nu ne waxtu wu ne. Yow lay war nag, yow miy jigéen, nga doon jigéenu nandite, xam sa partenaire lan la bëgg ak nan la ko bëggee. Am na jigéen ñoo xam ne boo leen violé rek ñu bëgg la. Waxin la nag, dama déggul français. Lan mooy violé? Comme nga tàpp leen, xacc leen, tëf leen nii, fóon, dañuy répondre ci saa si la ñuy tooy, ci saa si la ñuy bëgg nga tëddee leen. Ñoom duñ xalaat, seen répondre émotion automatique la. Mën nga dem club nii sa góor xacc la rek nga am envie. Dafa am ñu mel noonu. Am na ñoo xam ne boo leen ëlëñ ëlëñee rek pare neen ci, bëggatuñ. Même buñ doon ñëw nga ne leen boo ñëwee ñu def sa, ñoom bëgguñ, dañuy dëpp. Dafa am ñu mel noonu. Ah, dafa am ñoo xam ne seen doy waar moo gaaw a tooy, moo gaaw a répondre, surtout boo leen violenté, ëlëñ ëlëñee leen, jaay leen sañ-sañ, xàcc rek ñëw, booy foon ñu nangu. Parce que yëfi bandi yooyu yu raar yooyu daf leen neex, dafay sedd seen xol, den ko bëgg, den ko bëgg de. Gis nga, am na góor ñoo xam ne seen deuxième daanu mooy seen laalante dëgg. Première bi bokkut ci ñoom. Première bi dafa mel ni joueur yi bu ñuy dawantu di génnee échauffement. Première échauffement la, mën nañ la dóor benn 2 minutes, mën nañ la dóor 3 minutes, yooyu du problème. Boobu moom bokkut ci ñoom. Maanaam laal seen cuus sa mën nañ cee daanu. Mais gis nga bu ñu daanoo ba pare, fa la seen laalante dooree. Dafa am ci ay góor.
Dafa am ci ay góor de, première souffle bi nii mooy première daanu, nga foog ne noo den néew kàttan nangam. Laa ilaha illallah. Gis nga boo dof dofloo bañ jugaat ba fekk la fa deuxième round, da ngay foog ne sa nooni papa yi ak sa nooni yaay ñoo dajaloo réunion yónni ko ci yow. Lekk rek la la du def. Lekk rek la la dul def. Dina la ëlëñ ëlëñee ba nga xam ne Yàlla julli la santaane. Dafa am ci góoram. Moo tax mu bëgg ngeen di ma déglu pour xam nan ngeen di def ak fan ngeen di teg seen tànk. Ndax kat yéen jigéen ñi, seen sëy yi bu neexee rek man ma kontaan. Dama bëgg ngeen am jàmm, te góor ñii faaw nga xam leen pour mën a jëflante ak ñoom. Su ngeen leen xamul dafay métti. Léeg-léeg nga dugg ci relation, sa jëkkër jaaxal la wala sa far jaaxal, doo xam nooy def, doo xam foo jëm. Su ko defee ngeen di daw nag: "Sëñ bi, c'est urgent, dama bëgg a wax ak yow, urgent, dama la soxla." Seen urgence du suma urgence. Ah, ku ma soxla en dehors de live danga may fay, sinon moom xaar ma ci live bu ma ñëwee nga ñëw woote. Aw ma sax jotu urgence ak su ma waxut ak yow dee ak damay xaru. Looy soo dee ñu sul la, sul naa suma yaay. Faaw ngeen xam góor ñi, xam leen daf leen di dimbali. Am na góor ñoo xam ne nag bu ñu daanoo dootuñ jugaat. Lii moo gën a métti jigéen ñi te mënuñ ci dara. Benn daanu 2 minutes leen lay may, pare neen ci, mënatuñu jug. Dara defut ko lu mooy mballu mu bari. Gis ngeen lii matiye nii moo tudd soq. Gis nga mballukat mën na toog semaine du ko dal. Fokk mu def ci xel mi forcé boppam door a ko dal. Déedéet, nit dëgg mën nga koo dal te sa xel du ci nekk, parce que siddit la, bokkut ak xel. Damay dégg ñu naan laalante yépp ci xel la, c'est pas vrai. Laalante 80% xel la, mais dafa am loo xam ne du xel. Jigéen bi toog am envie te xalaatut góor, noo ma waxee ne loolu xelam la? Jigéen ji am envie génnee ci xelam ba tey envie bi ñëw, génnee na ci xelam, lu ko indi? Lii daf lay re-energize, musal la ci prostate, mooy canceru xuur. Lii dala ciy protéger. Moo gën bi it bëgg a woote, numéro bi ngeen di woote bu ma ubbee. Man tey je suis très à l'aise ak li may wax nii, parce que temps la fi ma ko jàpp baax na. Tey fii baax na. Soo moytu duma ubbi ligne bi. Da ngeen di xaar ba suba. Dafa am nu ngeen ko